صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk internetu Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey nag ñu ngi fii ci buntu barabu sëñ Mor Diarra, waaye fekk fii ci kenn ci suñ kilifa yi, di suñu sëriñ, di suñu royukaay, muy sëñ Abo Mbacke mu sëñ Fallou Asta Dieye. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ànd ak mbokkam mu baax mi. Bu ko defee ñu soog a sóob ak moom ci laaj yi. Sëñ bi, Khidma 28 ñu ngi lay nuyu ci turu Khidma docteur Balla Mbacke Mboup.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di delloo ab nuyoo, di nuyu waa Xidma yëpp, di nuyu kilifa gi. Maa ngi taxaw nii ak sama rak, muy xalifa sëñ Maam Mor Mbacke moom sëñ Mahamadan di sëñ Maam Thierno. Ñu ñëwoon doon siyaare si barab bi tey ci bis bu sedd bi di bisub sëñ Mor Diarra.
Sëñ bi, ñu ngi lay tatagal ñu nit di la ndokkeel ci turu Khidma 28, di la laaj rek ban yëg-yëg nga am tey ci bisub góor yàlla gu mag gi nga xam ne ak njabootam wooteel nañ ko, ñu koy wooyee magi mag ñi naan ko magi borom barak bi, tur wu baax wu nekk ñu wutal ko te loolu di tegtale ak mbaaxam. Loo ñu mën a wax ci moom?
Xanaa yëg-yëg bi may am ci bu ma ba duggee ci barabu Serigne Touba, yëg-yëg bi may am bu ma demee Màkkatul Mukarram, yëg-yëg bi may am bu ma duggee Madinatul Munawwar, yëg-yëg yu baax yooyu yëpp tey moom laa am, ndax xam naa ne fii ma dugg tey damaa ñëwoon ngir sàkku si faju aajo, te xam naa ne bi ma génnee ñibbi nii aajo ji ma fi doon sàkku sépp faju na. Genn seere rek soo xam ne genn kilifa wax na ma ko léegi, mu wax ne keroog bi sëñ Mbàkke bu su ñëwee, sëñ bi di ko yabal ngir mu taxaw si ko, daf ko wax ne ko boo demee na nga taxaw ca kanamam seere ne ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ba léegi ko mel ne sëñ Mor Diarra amatu fi, musu fee am. Kon nag loolu rek doy na sëkk ci ñun ay murit ñi nga xam ne Serigne Touba lañ gëm, ñu xam ne kon sëñ Mor Diarra mii ndeke ba fi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jógee ba léegi ku mel ne moom musta am. Ci wax sëñ Touba la ñuy sukkandiku rek ngir jàpp ci loolee. Te tey jii boo fi ñëwee dégg xasaay ni muy jógee, nga xam ni soxna Jaara liggéey bu rëy bu mu liggéey, nga xam ne kii tëdd fii tey mooy ki nga xam ne mooy magi mag, mooy ki nga xam ne moom la Serigne Touba doyloo woon ci léppam, mooy ki nga xam ne moom la maam Thierno Birahim doyloo woon ci léppam, mooy ki nga xam ne moom la maam Cheikh Anta doyloo woon ci léppam, mooy ki nga xam ne moom la sëñ Massamba doyloo woon ci léppam, ndax moo doon magi ñëpp. Li ñuy ñaan rek mooy liñ fi ñaan ak liñ fi wut si lépp, suñ borom yombalal ñu ko ci barke Cheikhul Khadim.
Sëñ Abo, royteef mënta ñàkk ci jamono. Sëñ bi ni mu nosee woon yoon wi, toppante gi am seen biir. Léegi lañ daje yow kër sëñ Jili, ngeen ànd ànd bu rafet, yéen ñi ñuy xoole sëriñ bi, ngeen yor sant wi, ànd bi rafet, tegu ci xam-xam, tegu ci yërëmante, tegu ci wormaalante. Loolu lan ngeen ciy wax ndaw ñi, ndax yéen rek yéenay suñu roykaay ci kaw suuf?
Xam nga njàngalem Serigne Touba moom du fi jóg mukk. Boo gisee may wax ne nañ ñaanal sëñ Modou Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi te wér. Daanaka ndaw ñi li leen gën a sànq mooy ñàkk xam-xam ak ñàkk a jàng. Boo gisee sëñ bi ñëw nag jël kàttanam gépp ak dooleem jëpp ak li mu am ci Serigne Touba lépp ak li mu am ci alal lépp, yemale ko ci université bu mag bi nga xam ne moom la def ci Touba. Ñun ñi nga xam ne ñooy njabootu Serigne Touba di ay taalibeem, dañuy ñaan sëñ Mamadou Mountakha mu yàgg fi ba naal wi mu naal àgg, ndax ay gone yu ndaw yoo xam ne jànguñu ñooy nekk ci gannaaw internet bi di wax lu leen neex. Waaye képp koo xam ne yër nga sa àlluwa, ndax tubaab bi bi muy créé li ñuy wax clavier di ci jumtuwaay la ko defoon boo xam ne ngir njariñ la. Ñi nga xam ne nag ñoo jàngu dañuy jël clavier ñoom di ko def jumtuwaay boo xam ne dañ koy xeexee ak di ci wax lu ñaaw. Waaye bu di sëñ Muntaxa di def lu bu àggee dinañ xam ne jàngal ndaw ñi am na solo. Loolu rek mooy suñuy royukaay te duñ ci mus a jóg ñun. Waaw, ndax yoonu murit moom baay doom day topp baay, rek topp mag, te du fi jóg mukk. Ñun suñuy mag lañ topp, suñuy mag topp suñuy baay, suñuy baay topp seeni baay, te loolu mooy yoonu murit. Te yoonu murit fi ne nii kenn rek la, mooy Cheikh Mamadou Mountakha. Bu nee jóg leen ñu jóg, bu nee toog leen ñu toog, bu nee tëdd leen ñu tëdd, bu nee def leen ñu def, bu nee bàyyi leen ñu bàyyi. Ci loolu rek la ñuy sukkandiku. Ñoo ngi leen sant di leen gërëm, di ñaanal Xidma ci liggéey bi ngeen di liggéey bu rafet, ndax tey jii boo ñëwee fii ci barab bi ñu fekk leen fi yéen dong ci ab média, ngeen xam ne am na lu leen yàlla nar ci yéen. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.